6 at ba léegi, unité de recyclage des déchets plastiques bu nekk commune bu Tataguine, région de Fatick, booloo bu takku di fa daan seen doole, rawatina ay jigéen. Kii di monsieur le maire ak préfet bu Tataguine demoon leen nemmeeku ci seen njàmbarte, di leen delloo njukkal.
Li nga def nii, def naa ko sax te tàgguma la, parce que jox naa la commission entrepreneuriat, te defe naa li ci entrepreneuriat donc.
Ah, tàcc leen loolu nag.
Dama koy joxe tàgguwuma la.
Nee naa kontaan nañu.
Boobu nag, ah, am naa yaakaar ne daal teg naa ko ci sa loxo. Léegi nag li des mooy nga fexe ba développé loolu ba entrepreneuriat boobu mën a ñëw pour suqali sa usine bi.
Incha Allah.
Ñun nag lañ ca war a jàpp, incha Allah danañ ca jàpp.
Muy kàddu mbégte, waaye kàddu remerciement jëmale ko ci yéen. Wax dëgg Yàlla, bi ñu yegsee fii, mën naa wax ne suñu xol yi sedd na. Muy man, muy mer, ñun li ñu yitteel mooy développement local. Sa développement local, dañuy wax ne développement local à la base. C'est dama koy wax toujours, les femmes, foo dégg femmes yi ñu ne financement, financement, waaye financement yi en général ci liñ koy dugal parfois dafay xaw a sooxe. Yaakaar naa état loolu la comprendre ba fan yi rek am na benn projet bu ñuy wax Yokk Koom-Koom bu logé ci délégation à la protection sociale. Ñoom dañoo dem ba comprendre ne nit ki daal li nga koy jox, maanaam jàngal ma, may ma jën mooy jàngal ma ni ñuy nappee moo ëpp solo. Waaye lii ngeen nekk lii, loolu rek lay firnde. Donc lu am solo la. Ci beneen bi aussi dafa répondre aussi ak actualité, mooy adduna bi yëpp dañuy xeex pour nu ñuy nan déchets yi nan leen koy gérer, mbalit mi même bañ ba ci de vidange yeeg yu bëri, maanaam déchets yi soo demee ci Europe, maanaam bu mu mën di doon, ñoom dañ koy transformer, jëriñoo ko. Donc yéen ci loolu ngeen nekk, dana yokk cet gi, waaye dana yokk aussi koom-koom.
Madame Aram Camara, actrice de développement, présidente groupe Mbelaïf Bopp Jom, présidente GPF bu Tataguine, yore commission entrepreneuriat bu mairie bu Tataguine, nekk jigéen bu gëm boppam, di woo autorité yi, rawatina son excellence le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, ak première dame du Sénégal, madame Marième Faye Sall, ak bépp acteur de développement, ñu gëstu unité de recyclage des déchets plastiques bu nekk Tataguine ngir xeex manque d'emploi, le chômage des femmes et zéro déchet plastique ci dëkk yi.
Xam nga lii, bu jigéen toogee ba di ko xalaat, ba di ko def ci dëkkam, kooku bëgg na dëkkam avancé. Waaye dañu ne feccum liir bu neexee, yaay jaay tëye ca mbagg ya di tëbal muy ree. Loolaay tax fecc ma. Lii bu ñu ko jéemee ba mu ñëw fii, te jógewuñu Mali, jógewuñu Guinée, jógewuñu fenn, fii lañ dëkk ci dëkk bi. Dama ne suñu président de la République war dëkk bi. Newuñu nag weesu na, ndax segam Yàlla dogal na ñi leen fi toogal ñëw nañ tey ba gis ko, gën nañoo am yaakaar. Ñu ngi sant bu baax, tàllal Yàlla nag suñuy loxo, Yàlla lañu yaakaar. Comme ni ma ko waxee sànq rek, yelwaanuñu, ñaan nañu ndimbal, ndax ndimbal dafa war a am. Tey jii boo gisee coono bi ñuy daj ci lii, mais gor du dellu ginnaaw. Booy xool jigéen ñi nga gis ak ñi des, nee nañ la mot nañ 100 jigéen. Dañ ko def par ay cinq groupe, ku liggéey 10 jours abal sa morom mu liggéey 10 jours. Bu Yàlla dogaloon beneen machine nekk fële, fond de roulement am, jigéen ñooñu ñëpp ay liggéeyandoo, amul kenn kuy liggéey di xaar sa morom wàcc nga liggéey. Mais dañu amul moyen. Te lii man biir na ma ne président de la République xamul ne lii sax mu ngi ci biir département. Man loolu leer na ma nañ, wallahi azim, man leer na ma ne président yëgul ne lii mu ngi ci biir département Fatick, mu koy romb di dem Fatick. Bu ko yëgoon, yeble na fi mbaa mu yónnee fi mbaa mu faj soxla si fi ne. Man loolu moom xam lu ma xam la, ndax ku am nit ñu toll nii fu ñuy xëy, wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa boo talu la defar loola doo tal leneen. Mais nag nit mënul jote ginnaawam yépp, ñane ca sa ginnaaw ñoo la mun di xamal, di la yëgal, di la won ngay gis. Suñu yu bëgg nañu président de la République dégg ko, bëgg nañu première dame dégg ko, bëgg nañu képp kuy autorité te dëkk ci département Fatick, même ci région Fatick, nga yëg ne lii mu ngi fi, ay jigéen ak i njaboot di ci yëngatu, nga jàpp ci, def ci sa loxo, ndax mu gën a jëm kanam ci kàttanu Yàlla. Lii daal mooy sunu yuuxu, ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu borom te di ko yëgal autorité yëpp. Fu suñu kàddu mun a egg nag te mënuñu ko fa eggale, Teg nañ ko ci loxo yi monsieur le maire, teg ko ci loxo yi sous-préfet mi nga xam ne ñoo fi toogal président de la République. Lii na ci première dame yëg. Première dame bu yëgee ne lii mu ngi ci département président de la République, man leer na ma ne suñuy rongoñ fer na ba pare ci kàttanu Yàlla sunu borom. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sant jigéen ñi, di leen gërëm, ndax nii la ñu takkoo, nii lañ mel. Su ma fi nekkee ñu liggéey, bu ma fi nekkul ñu liggéey, ndax man gaw ma lu dul liggéey. Ba ma tolloo nii ba fii ma nekk nii, xaw ma lu dul liggéey. Financement bu dul financement jinne, financé nañ ma ko fi, ma ànd koog jigéenu commune Tataguine di ko liggéey muy rafet ba fii ma taxaw di wax, macha Allah, gémmeñ ca àll ba. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm.